Sëriñ Mansour ci bég bu mu bég ci man, woo na ma bis ni ma foo jullee, ma ni ko waaw, mu ni ma na nga jàng kullama awqadu linnaari. Waaw waaw waaw, kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allah. Mu ni ma foo jullee rek nga def ko 11. Waaw, mu ni ma baax na lool, dana tax rek yu bari du yegsi. Waaw waaw, ma defe ni kon nag boobu it ëpp naa xeeb. Waaw, Sëriñ Abdou Aziz Junior kontaan ci man bés ca Maroc, mu ne ma jamono bu ne wala ngay génn sa néeg na nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun, jàng ida jaa nasrullahi wal fath, tëb tabbat yadaa, jàng lixlaas, jàng falaxi, jàng naasi, tëfli ci sa bopp. Mu ne ma lu mbir aay aay Yàlla musal la ca. Waaw, ma dafa ni kon nag danaa la ko wax ndax ci sa baay la jóge, Seyid Cheikh Ahmed Tidiane, ñoom rek ñoo xam lu xew. Mu ne ma mu saf jàng sayfi yu ba mu jeex ëpp naa def wala loolu. Waaw, mu ne ma ëpp naa def, mu ne ma dafa foor. Waaw, mu ne ma dangay jël passage sàngam ba ci passage sàngam.
Sàngam nga wax de.
Mu ne bu ko defee nga wut 11 nit ñuy jàng passage boobu rek. Mu ne ma ku bëgg a dal ci sa kaw rek, buñ ko jàngalul lixlaas it dundam dootul am njariñ. Waaw, mu ne ma na ngeen ko farlu di ko def. Waaw, ma defe ni kon nag yooyu, ah, tudd naa Serigne Cheikh, tudd naa Serigne Mansour, tudd naa Serigne Abdou, kon mënees na cee jàpp bokk. Tabarakallahu. Kon nag ah, alquran yépp protection, alquran yépp protection la. Man dama teel a jaxasoog mag ñi. Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi ziar mbokk yi nekk ci panel bi yëpp. Vidéo bi mbokk mi dugal, waa ji di ci wax ay ngëneel wala ay saar yoo xam ne dañ koy wax ci ay anam. Mu tudd ci mu ne kenn ci kilifaam da ko ne bu jullee ba pare na wax, na jàng aaya, yaakaar naa kullama atfu naaran lil xarbi, kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allah. Mu ne na ko jàng saa yu sëlmale 11 yoon, dina ko muccal ci lépp. Lu njëkk mooy lii nii saxul fenn, du ci alquran, du ci sunna, amul fenn ci alquran ak ci njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salafu saalix muy saxaaba yi ak ndongo saxaaba yi, du ci ñeenti ngiri imaam Malik, Ahmad, Shafii, Abu Hanifa ñu jàngale lii. Comme lii ay sos la, ay création yu sos la ci diine. Ginnaaw julli, nit ki bu sëlmalee ci julli dafa am ay askar yoo xamante ni moom moo sax ci Quraan ak sunna, mu rot ci téere kutubu sunani, Buxaari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasaa'i, Muwatta imam Malik ak yeneen yu mel noonu. Askar rot ci sunna yonente bi jàngale ginnaaw boo sëlmalee ci julli: astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah, lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa allah mukhlisina lahu ad-din walaw kariha al-kafirun.
Allahumma la maani lima atayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Soo paree nga def baqiyaatu saalihaat, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, wala subhanallah 10, alhamdulillah 10, allahu akbar 10, wala bu nekk 25. Yooyu yëpp sax na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo paree nga jàng ixlaas, soo paree nga wax la, bu fekkee da nga def subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, da ngay wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, nga jàng ixlaas, falaq, naas, ayatul kursi. Lii moo sax ginnaaw julli, lii mooy lu sax ginnaaw julli. Naam, waaye wuuteeg loolu saxul. Aay bu mu wax ni moom ngay jàng doo ko fekk ci benn téere, doo ko fekk ci benn téere xadiis bu wër, doo ko fekk. Amul fenn fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, amul fenn fu ko saxaaba yi jàngale. Lii seen création la te lii bidaa la, ndax bidaa mooy yaa ngi jaamoo Yàlla ci jamono wala ci anam boo xam ne yonente bi jàngale ko fa. Ndax bidaa day ñëw léeg-léeg ci jamonoom, moom jamono bi nga xam ni fa la wax la ñuy jàng lii, jamono jooju leneen moo fa sax. Moo tax ku indi bidaa rek da ngay bàyyi sunna. Moom indi na ab aaya boo xam ne nee na moom ngay jàng ba far léegi nit ñi bàyyi nañ li nga xam ne moom mooy sunna bi nga xam ne moom moo wër, comme yii ma jàngale, yii ma jàng nii moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Comme loolu lu ñu sos la ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ab réer la. Mooy da ngay jaamoo Yàlla loo xam ni Yàlla joxewu ci ndigal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxewu ci ndigal. Beneen bi mu waxaat mu ne keneen nee na ko buy génn këram na jàng Iza jaa ak tabbat yada ak qul ya ayyuhal kaafiruun, mu teg ci lixlaas 11 su ma juumul. Mu ne moo ko wax loolu parce que loolu protection la. Foofu tamit dafa wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi la mu jàngale booy génn sa kër mooy tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Yonente bi wax na ko ci xadis bu wër, mu ne ku ko wax dañ koy naan hudiita wa kufiita wa wuqiita fa tatanaxaa lahu shayatin. Mu ne ku wax lii balaa ngay génn lool de da koy doy. Ci riwaaye malaaka yi ñoo koy wax ni lii de doy na la, waaw, protection doy na la ci protection, te seytaane yi dañ koy moytu. Comme lii moo wër bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma saar yi mu fi jàng ne booy génn sa néeg wala booy génn sa kër moom ngay wax, saxul, doole ko fekk ci benn téere xadiis bu am chaînam wër bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imma moom mi ko nettali moo ko créé, wala imma ña ko wax tamit ñoom tamit daa am feneen fu ñu ko jëlee rek ñëw nettali ko, waaye nekkul lu authentique, nekkul lu wër bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ay mbiru ñu sos la. Jullit nag lépp lu muy def di ko jaamoo Yàlla da cee war a toppandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ñu ne la waa lii lu ci nekk, lii alquran la rek. Ginnaaw bi nga jullee pare aaya bi ngay jàng 11, loolu alquran la. Sooy génn sa kër tabbat yadaa, kaafiruun, izaa jaa, loolu alquran la. Loolu la moo ci nekk bidaa. Ñu ne leen foofu dangaa tuuti li yonente am, dangaa wuuteeg ndigalu Yàlla ak yonente bi, ndax Yàlla ak yonente bi foofu am na lu mu la jox. Léegi loolu mu la jox nga bàyyi ko fa nga indi leneen. Dafa mel ni danga ne yonente bi la mu joxe dafa des, man maay indi la gën a mat loolu. Yonente bi nee na la ginnaaw bi nga jullee pare waxal yii comme yii ma tudd wax ko, yow nga bàyyi ko fa dem ci benn aaya kullama awqadu naaran di ko répété ba 11. Léegi yow rey nga sunna, bàyyi nga sunna, yaa ngi def leneen. Mooy yaa ngi jaamoo Yàlla loo xam ni yonente bi joxewu ci ndigal. Te dafa bokk ci gëm yonente bi, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa làmboo nga yem fa mu yemoon. Comme c'est comme si que nee nga yow da nga indi loo xamante ni moo gën a fort lu yonente bi indi woon. C'est comme si nee nga Yàlla am na lu mu fàttee jox yonente bi, yow yaa koy, yaay ki nga xam ne yow yaa koy mottali. Ay naam, comme ngeen jàpp loolu lu mu fi wax yëpp amul dara lu ci bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ay nit créé la rek teg ko. Allahu alam, sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.